Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi àndaat ak yéen ba tey ci naafile weeru koor ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul. Ñu ñëw tey ci guddig ñetteel gi. Mu ne guddig ñetteel ga, ku ca julli juróom benn rakka, bu ci na Faatiha ak inna anzalnahu ak kaafiruuna, lu ci na ñeenti yoon, dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu woor, woddu 1000 ñu rafle, lele 1000 ñu xiif. Da nga mel ne ku woddu daal, maanaam ñu woor 1000 ñu woor, nga mel ne yaa leen jox ndogu. Da nga woddu 1000 ñu rafle, mooy ñoo xam ne amuñu woon lu ñu sol, nga jëndal leen ay yére ban sol. Danañ la jox yoolub tamit koo xam ne dafa jox ñu xiif 1000 ñu xiif ñu lekk. Dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ne limu njanaaw yi, mooy lépp luy naaw rek. Moo tax mu ne limum njanaaw yi ci àdduna yépp. Te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla ya gën a baax ak ñi dee ci xare. Te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te deesu ko mbugal itam. Kon loolu mooy li aju ci naafila bisub ñetteel bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.